Temps yëpp loi bi moom day mel ni Cheikh daal dinañuy fàtt rek. Beneen mbir buñ ci waxtaanee bokk na ci ba tey Adjuma Sow ci ñoom la bokk, moom ministre conseiller la fële ci présidence, mooy yëkkati ay kàddu ci wàllu woowu. Déjà moom li mu xam le mooy que ni li mu ciy ñaawlu mooy ñàkk concertation boo xam ne am na ci biir parti Pastef. Moom maanaam ñaawul concertation diggante ñi nga xamante ni si moom moo nekk peut-être l'opposition wala la société civile wala les acteurs politiques ak ñi nga xamante ni maanaam ñaxtuwul ñàkk waxtaan bi entre les acteurs politiques, mais ñàkk waxtaan gi muy ñaxtu mooy li nga xamante ni si war nañ ko def ci seen biir parti Pastef bi. En tout cas lam xamle mooy que ni loolu day ñàkk a méngoo ak li nga xamante ni si moom moo nekk les principes de la démocratie doon def. De toute façon moom mu jàpp ne donte ne loi bi baax na, dina tax ñëpp bokk, réforme yu positive la, mais li gën a mooy que ñu waxtaanee ko ci seen biir parti Pastef bi ba noppi. Alors pourquoi réclamer concertation entre le parti au lieu d'une concertation avec li nga xamante ni si moo nekk tous les acteurs politiques bi nga xam ni depuis lors loolu lañu daan def?
Waaw, d'abord moom laa la wax démb, ma ne la Pastef bu amee parti boo xamante ne waxtaan moo leen gën war a gënal bilan sax, Pastef la war a doon. Parce que Pastef waxtaan moo tax ñu ñëw au pouvoir. Pastef laa gis pour ñu ñëw au pouvoir, il a fallu que Macky Sall, xalif généraux yi maanaam toog ak moom, maanaam ci néeg waxtaan ak moom, mu mën a bàyyi def amnistie. Waxtaan moom moo tax Ousmane Sonko bi booy di wëy ne Ousmane Sonko namm nañ la. Ba woyu nawetaan sax année boobu amut benn kàddu la woon mooy Sonko namm nañ ndax te dañ ko koso. Bi ñu demee boo xam ne léegi waa ji il est par terre comme des livres vendus, ñu gis ne waxtaan moo taxoon maanaam ñu toog ak moom. Waxtaan moom moo sañ maanaam ñu tëj ko lu toll ci 45 jours. Bàyyi ko moom bu bëggoon def caravane de la liberté ñu encadré ko wala sax maanaam ijjiwaat ko moom mu ñëw ba doon premier ministre. Waxtaan moo tax ci diggu ñu tëj ko ñuy naan Pastef parti terroriste, tas li nga xamante ni mooy parti Pastef. Nga dégg maanaam ñu la Walfadjri may nañ ko maanaam interview boo xamante ne ça faisait le tour du monde.
Vraiment.
Waxtaan moom moo tax Ousmane Sonko bi muy nekk ci diggu ndëndam ci opposition, ñu may ko la liberté muy wax ak àdduna, maanaam France 24 jël ko ba émission boobu ñu ne la 24 heures def na près de maanaam lu jege maanaam 1 million de followers. C'est-à-dire waxtaan boobu nag bi mu ñëw au pouvoir, bi mu ko waree jëmmal ci boppam.
Daf koo jëmalu.
Daf ko jëmewul, daf ko jëmee ci boppam, maanaam waxtaan au sein du parti. Alors que waxtaan pour mu am une exclusivité wala inclusivité, maanaam da nga koy yaatal. Tey ma gis na yàq dafa am wala li nga xam ne sax mooy gaspillage am na ci, parce que Pastef ni mu député woon ba wax ne dañuy waxtaan ak sénégalais yi pour code électoral. Woote maanaam dialogue ca diwaanu fi nga xamante mooy ca diwaanu CICES. Amadou Ba ñëw, société civile ñëw, parti yëpp ñëw, ñoom ki nga xamante mooy Mamadou Lamine Diallo ñëw. Chroniqueurs yi am ñu dem, ay Diop Decroix, ñoom ñëpp ñu dem. Jour boobu la leen Amadou wax ne kontaanuma di dem ci dialogue boo xamante ni économie bi mu ngi daanu, mais daa mel ni politique moo leen soxal. Léegi waxtaan boobu noonu nga gis ne Pastef bi mu ñëwee, loolu daa fekkoon moo wax Diomaye ñuy wax le même langage. Amuñu ci woon problème, mais nga gis ne bi divorce amee, ñu ne la liñ demoon CICES yëpp waxtaanee comme Sonko ak Diomaye dañoo am problème, léegi ñun sax dialogue ba d'accord atuñ ci, ñu jël point dialogue yi teg fële. Léegi jël dialogue bi ñu ne paf sax li ñu fa waxtaanee woon muy ay affaire u CENI pour ma lu jëm ci maanaam Commission électorale nationale indépendant, ñu wax ne CENI boobu dootuñu nangu sax ñu koy duggal ci li nga xamante mooy consensus électoral bu Sénégal, parce que mbiru Diomaye la, moom moo leen war a maanaam fay salaire, moo leen di jëndal oto, Diomaye mooy doon seen patron. Bu élection amatee, Diomaye day sàcc élection yi. Maanaam Bamba Cissé, il sera exclu en tant que membre de PASTEF. Looloo tax maanaam mu duggal maanaam li nga xamante mooy affaire u CENI bi, parce que Bamba Cissé nitu Ousmane Sonko la. Léegi waxtaan bi nekkatul ci liñ jëlee woon ci dialogue, mais on dialogue au sein du PASTEF. Yaa ngi comprendre? Et puis PASTEF amoon na la mille chance pour waxtaan ak sénégalais yi. Mille chance bi mooy que ne lépp dafa am benn code consensuel boo xamante ne 92. Consensus, képp koo xam ne da ngay bëgg a waxtaanee réew, Conseil constitutionnel da lay ibil maanaam buntom pour nga am droit demander ko avis. Mais lan moo tax Pastef am dëgër fitu passer une loi boo xamante ne il ne sait même pas l'avis du Conseil constitutionnel, lan moo ci sa perception des choses?
Ça c'est grave.
Et puis xam nga chaque jour ma wax la ko, manque d'information day am ci parti Pastef. Te am na benn paa moo ko waxoon, xam nga Diomaye dafa cax Sonko ci baat te xamuñu ko ba tey.
Bu ñu fireegul baat boobu, du ñu xam fan la jëm ak ñoom. Gis nga Mimi Touré, en matière de renseignement, dafa xam lu Sonko xamut ci état bi. Liy jógee ca Conseil constitutionnel di ñëw ci parti, maanaam Diomaye président. Je dis pas de tous les membres, ah. Quelques ñoom ci ñoom, li ñuy am ci information ci loi yi war a jàll ab déet. Dañuy demander avis, dañuy xam mbir bi nan lay demee. Moo tax Diomaye li mu teg ci ay piliers rek.
Gars yi laale ko.
Waaw, lu mu teg ci ay piliers dina doon lu banal, incompréhensible, inacceptable. Loo xam ne ça sera jugé d'une inacceptabilité totale. Mais ca combaxtal ba la ñuy wax xaw ma, mais à la fin da ngay gis ne Diomaye ci li mu jàpp loolu la. Kon ça veut dire Pastef dañoo war a waxtaan. Mais nag pour man, ci wàllum waxtaan, bu fekkee am na lu ñu war a waxtaan, mooy que ne ñu njëkk a accepter que ne Sonko droit ne mënut a bokk 2029. Première waxtaanu Pastef foofu la war a lalu. Mais boo waxtaanewul loolu, loo bëgg a waxtaanee du jàll. Pour man, première waxtaanu Sonko nañ ko basé foofu. Mais comme Ousmane Sonko waxoon na ne, bi ko Macky Sall la waxee ne kaay ñu waxtaan pour bokk dialogue, mu ne Njambala kaay wuyu sa yaay. Bi ko Njambala waxee loolu, dañ ko ne sama yaay du ma wooyee paaka. Mais tey Sonko kenn tegalu ko paaka. Benn paaka moo nekk ci diggante bi, mooy paaka la kii mooy le couteau juridique. Moo ko ne maanaam mënoo bokk. Quand le couteau juridique tranche, tu dois accepter. Fii moom paaka Macky Sall la amu fi. Li fi nekk mooy droit la ñu wax. Et puis dialogue pour dialoguer, waxtaan pour waxtaan. Accepter 2029 ko de doo bokk. Après ñu mën a toog waxtaan. Waaw.
C'est ça. Merci beaucoup, Cheikh. Alors, autre point bu ñuy waxtaanee ci wàllu ba tey, bokk na ci mu daal nekk ba tey mbirum dialogue beeg kii bi, parce que tey jii ci alxames ji le 30 la waroon a nekk li nga xam ne moom moo nekk la rencontre entre le ministre de l'Intérieur, maître Bamba Cissé, ak ñi nga xam ne moo nekk les acteurs politiques, rawatina way kujje gi. Déjà suñu déggoon Ayib Daffé, le président du groupe parlementaire Pastef les Patriotes, du ñu xamal ne boobu lay waxtaan bu ñu jàpp ni dialogue politique la wala benn waxtaan bu yaa ñeel li nga xamante ni si moo nekk loi bi, ndax quoi qu'on puisse dire, loi bi daal jàll. Mais justement li ñuy waxtaane mooy que ni juste li nga xamante ni moo nekk le principe bu code électoral bi. Alors sur ce, Cheikh, mu mel ni ñi nga xamante moo nekk Barthélémy Dias, sànq nii gis na on a reçu une note comme quoi que Barth moom day boycotté li nga xamante ni si moom moo nekk bi la dialogue. Beneen bi des aussi, ñu gis ni nouvelle responsabilité Amadou Ba moom tamit daal dinay boycotté li nga xam moo nekk bi la rencontre avec le ministre de l'Intérieur, ci loo nga xamante ni si ab bataaxal boo bind, mu nekk benn communiqué boo xam ne dañ ko rek daal di jëmal ci public bi, ñëpp gis ko. Alors moom nag la mu jàpp mooy que ni la muy ñaawlu ñàkk consensus bi nga xamante ni si am na ci, parce que jàpp ni lépp xewoon na depuis code électoral 92 bi ñu ko waxtaan ba tey. Lépp luy xew ci wàllum réforme lu ñuy tënk ci ay coppite dañ koy waxtaanee. Mais en tout cas day mel ni moom li muy ñaawlu bokk na ci ñàkk waxtaan gi moo tax moom mu ne du dem. Alors te Amadou Ba daanaka si moom maa ngi koy du ko gis wala boog maa ngi koy doog a dégg muy wax mbirum boycott yu mel nii.
Waaw, man nag pour man Barth am na raison li tax bu boycotté ñu mën ko nangul. Amadou Ba tamit am na ko. Parce que Barthélémy Dias dem dialogue moo ko yóbbee lu ne. Boo gisee moo Sonko mënatuñu def dem dialogue moo ko taxoon. Te pour man Pastef dañ ko war a comprendre, ñoo ko doon tere dialogue, ne ko bul dem dialogue ak Macky Sall. Léegi tey ren ñëw ñu ne kaay dialogue ak ñun, pour man am na raison pour sañ a dem fee. Sañ na, am na raison pour bañ a dem bu Macky Sall ñëw, bu Sonko ñëwaat, am na raison daal.
Tout à fait.
Pour li ni mel. Comme ñoo ko doon wax ne bul dem ci dialogue Macky Sall, ñoom seen dialogue ñëw na, bu demut tamit raison la. En politique, les positions day profiter au camp divers. Tey bu fekkee camp Barthélémy Dias dañ gis ne bañ a dem ci dialogue ba moo leen gënal, loolu seen position la. Dañ koy accepter te xam ne Barthélémy Dias, il est mûr en politique, décision bu mu jël am na lu tax. Man du ma jàpp ne bu fekkoon ne leer na ko ne dañuy waxtaanee fii réew mi pour mu jag, dina dem. Beneen bi da nga ciy gis ne Barthélémy Dias ku waroon a dem la bu fekkoon ne candidature am ñor na ko. Mais bu demut rek, pour man am na raison, parce que pour man te daa nga ci àdduna mooy diw candidat la pour 2029. Boo demee nga xam ne 2029 mënoo bokk te nee nañ la kaay waxtaan, pour man dem ba am na fa sa solo. Mais bu fekkee ne demoo tamit, pour man doo jëlee boycott di ko jëndee sa candidature pour doon président. Bu fekkee ne gëm nga ne mën nga gagner Pastef, gëm nga ne Sonko baaxut ci réew mi, gëm nga ne maanaam mën nga am dara 2029, gëm nga ne mairie de Dakar dañ la jaay doole te ñu ne la kaay waxtaan, pourquoi pas nga dem? Bu boobaa ñi fi baaxul, maanaam système bi, nga jëlee leen fi, Ñëw samp sa bopp 2029. Angle boobu, côté boobu, j'aurais souhaité pour mu dem, te xam naa ne Barth kenn mënu ko nax ci dara.
Tout à fait.
Kenn mënu ko nax ci dara. Bu fekkee dañ dem joxuñ leen maanaam li nga xamante ne mooy lu xel mën a dégg, kon moom du dem. Mais daal Pastef amuñu pour di lamenter wu ci Barth, parce que Ousmane Sonko bi ki nga xamante ne mooy Barthélémy Dias, Macky Sall oo ko palais, Ousmane Macky Sall dem waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Macky. Dañ waxtaanee, dañ ne Macky traître, kii Barthélémy Dias traître la, parce que day wax, day dem ci dialogue yi, day waxtaan, te Pastef fi mu toll laajul waxtaan. Dañ Pastef waxtaan bi ñu doon dañ dem ba contexte tënk leen ba ñu xam ne boo waxtaanul ak Sénégalais yi doo dem. Ñu bëgg a waxtaan, bëgg a indi Barth. Barth na leen la fi newoon moo fi newoon ba ngeen may tere ne bul dem ak Macky. Position boobu ba tey, maanaam Barth daal dialogue araam na ko, te Pastef ñoo ko yóbbee. Chaque jour damay wax ne Pastef moo ko yóbbee. Chaque jour damay wax ne pourquoi Pastef vaar yi bëri ci ñoom. Du nit ñi ñoo bëgg maanaam détail wala bëgg lu sew. Chaque jour liñ lay imposer 2021, boo gisee 2026 bu ñëwee dañ la koy bëgg a ay. Pour man nag, wax dëgg neex Yàlla, elle a la latitude et la longitude pour wax ne demuma, alors que ñoom dañ ne on est en démocratie. La démocratie moo may liberté de ton ak d'expression pour ku bëggut a dem, maanaam nga ne demoo.
Bien sûr.
Waaw, mais nag wax dëgg neex Yàlla, Barth moom, li ñuy wax Sonko candidature am rek ko ñor, kenn sañatu ko wax Barth, parce que wax dëgg yaa war a maanaam jiite réew mi 2029, waroo bokk, mais kaa ji waxtaan nga ne demuma. Barth lan la téye ba demut? Loolu tamit luñ jara waxtaanee la.
Vraiment. Luñ jara Waxtaanee la.
Waaw, luñ lan la téye ba demut quoi, lan la xam ba demut?
Amadou Ba aussi.
Ok, léegi Amadou Ba nag, Amadou Ba moom réew mee ko gënal parti politique, moo tax demut. Waaw, parce que Amadou Ba ñu bëri dañ ko doon saaga, ñu ne Pastef la, parce que Tabaski 2023, 2024, xaw ma 2025, ñëpp di xaar discours Amadou Ba, parce que gëj na génn. Journaliste yëpp dawal ko, mu ne ko noo gisee réew mi. Fekk temps yooyu agence de notation bu dul ada agence wu jinne nee nañ Pastef daaneel nañ réew mi, note yi baaxatul. Nga dégg Amadou Ba ne leen nañ leen may temps ñu liggéey. Ki ñu doon wax ne maanaam Pastef la, tey moo taxaw Pastef woote mu ne demuma. Kon kooku am na raison. Buñ fàtte Amadou Ba, bi Coupe d'Afrique bi ñëwee Sénégal, jamono yooyu noonu fekkoon na maanaam mu xam ne doomam mu ngi ci loxoy yoon wala contexte judiciaire accablé na ko wala l'étau commencé à serrer sur contre le fils de Amadou Ba. Nga gis ne xam na ne Sonko jàpp na sama doom wala état Sénégal jàpp na sama doom, mais teewut par maanaam jour boobu noonu da ngay gis ne bi Sénégal gagné fàtte na lépp, dem toog dialogue ca coupe ba, parce que coupe ba c'était plus qu'un dialogue, parce que c'était même la fête. Nga gis ne dem na. Léegi noo mën a comprendre tey équipe nationale du Sénégal jël ba jël coupe d'Afrique, Amadou Ba bàyyi lépp te xam ne ah, nguur gi de, sama doom bu fa naanee kaso wala bu xamee luy plainte, nguur gi moo tax, mais mu nangoo sacrifier maanaam boppam ngir dem maanaam teewe ji dialogue. Da nga gis ne Amadou Ba moom ci boppam réew mee ko gënal parti politique. Réew moo ko gënal doomam la ma gëm. Réew mi sax paf daf ko gënal boppam. Looloo tax mu sañ a jël maanaam coupe Sénégal, tax mu ñemee toog dem ba Sonko ba joxante loxo Sonko. Kon loolu ku réew mi gënal loolu wala ku football gënal loolu, buñ demee ba ne dañuy waxtaanee réew, Amadou Ba bu demee am na lu tax, bu demul am na lu tax. Et puis beneen.
Muy ban?
Muy nouvelle responsabilité. Dañ ci teg ab J, dañu ne NRJ, nouvelle responsabilité flash J. J bi mooy jàmm. Léegi jàmm jooju.
Jàmm ak njëriñ la.
Waaw, jàmm ak njëriñ. Waaw, jàmm ak njëriñ. Léegi bu fekkee ne, merci beaucoup, bu fekkee ne Amadou Ba ci jàmm jiñ koy woo daa xam ne bu toogee ba ñu pencoo, xam nga pencoo bi jàmm la, mais bu fekkee dañ xam ne du juru njëriñ tamit, kon day waroo ak li nga xamante ne moom mooy partem, parce que partem ci discours bu mu war di dem wala ci table bu mu war di dem wala ci négociation bu mu war a dem la, maanaam JND boobu muy jàmm ak njëriñ, buñ ko waxtaanee jàmm la, mais est-ce que buñ ko waxtaanee muy jàmm, est-ce que dina juri njëriñ? Loolooy problème bi, parce que la loi taillée sur mesure de Ousmane Sonko, ça freiné beaucoup d'opposition. C'est-à-dire man daal, pour man araam na leen pour ñuy toog ak Sonko, parce que Sonko war na leen boppam quoi. Dem na L29 dugal loi boo xamante ne saawaay dañ ko forcer par la force, ñu ne day bokk. Loolu pour man c'est irresponsable. Maanaam Amadou Ba ne veut pas être irresponsable quoi. L'irresponsabilité lay daw, parce que moom ne nouvelle responsabilité. Kon bu demee rek day, ça sera irresponsable de sa part. Te tamit Pastef rek laa gis ñuy boycotter dialogue, Boo leen waxee lu tax amuñu thèse, ñu ne parce que Macky moo rey nit ñi. Mais Amadou Ba, thèse yi mu teg, ñëpp mën nañ ko comprendre. Dafa ñëw mu ne leen depuis le code consensuel bu 2004 1992, liñ tënkoon muy mbalaanu kiiraay, mu doon loo xamante ne maanaam c'est sacré dans nos institutions, maanaam Pastef daf ko bëgg a ñëw maanaam xuñi ko, maanaam ku ñëwati ñëw jël sa loi comme ni nga ko waxee démb ne lii moo baax ci man, baa mu ñëw dugal lii ak lii. Amadou Ba yooyu la bañ. Beneen bi, Amadou Ba nde la du def le jeu à l'aveuglette, maanaam ñëw tey ñu ne la waaw kaa ñu waxtaan, looy waxtaanee? Pour man booy waxtaan dañ lay tegal ne la lii ak lii ak lii. Alxuraan sax mooy àdduna, te Yàlla saar bu ne daf ko utal numéro, Baqara ba Naasi, ñu ne maanaam aaya bu ne numéro temps, numéro temps. Mais Pastef, comment tu veux maanaam faire un dialogue alors que yow point yow xamuñu ko? Te loolu lañ doon tere ci Macky Sall. Macky Sall daf leen owoon dialogue wala jox leen dialogue bi de ba ñu téye xam ne lii mooy ponk yi, ñu paf ne ko demuñu. Te dañ leen joxoon dialogue. Léegi tey nga bëgg a toog ak nit ñi, woo leen dialogue, pourquoi ñuy ñëw? Ku ci ñëwul am nga sa raison te dañ la koy respecter, parce que ñoom ñoo ne Sénégal c'est un pays démocratique. Mais munoo ne un pays démocratique bëgg a enfreindre l'opinion des gens, mënta ne. Beneen bi, boo jëlee ki nga xamante ne mooy Amadou Ba, jël nouvelle responsabilité, nga jël Barthélémy Dias, jël Taxawu Sénégal, nga jël FDR, Force démocratique exemple, ñoom ñëpp ñu ne la demuñu. Lecture bi ñu ci def lenn la, maanaam c'est un boycott boo xamante ne bu am cohérence la. Boycott bi parce que président de la République sax moo leen njëkk a gàntal ne bul dem à travers son communiqué, parce que c'est des propos indirects pour dire que amatul lu ñuy waxtaan. Dialogue ba lañ doon waxtaanee dugal nañ ko ba noppi. Dugal nañ lépp li officiel Sénégal actuellement. Boo ko bëggee xam, ci page Diomaye ngay dem, mais page ministère boo fi dem te du page présidence, jàppal ne yaa ngi jouer à contre-temps avec le gouvernement du Sénégal, parce que Diomaye moo xëy dugalal ñu li nga xamante ne mooy seen yi, ñu nangu ko, cour constitutionnel ñu nangu ko, maanaam le code électoral bu ñu changé ñu nangu ko. Léegi Pastef ñoo du dem dugal seen bos. Man la ma jàpp mooy que ne Bamba Cissé mi nga xamante ne xamuñu kañ la décret di ko wàccee ne amatoo droit diriger ay élection, xamuñu ndax suba la am gannaaw suba. Kooku boo demee waxtaan ak moom, est-ce que dina am njëriñ? Comme daa war a wàcce kay seen yi moom mooy ñëw. Pour man jaar ci pax kenn du ko jënd. S'asseoir avec Bamba Cissé, c'est acheter jaar ci pax, loolu laa jàpp.
Jënd jaan ci pax.
Waaw, day rëcc, waaw.
Samba Ndong, Samba Ndong de l'APR nee na suicide, nee na suicide kii la, nee na suicide politique la.
Suicide politique, suicide la, jaar ci pax moom la Sonko waxoon ne xam nga njàmbala.
Léegi Loolu bu ñu ko defee l'opposition, mu ni j'invite tous les opposants à boycotter parce que loolu suicide politique la.
Waaw.
Man ko c'est pas sûr nag.
C'est pas sûr.
Ah ouais.
Lan la ñuy dialoguer?
Vraiment, dialogue boobu de loi bi jàll na ba noppi. Entre dialogue ou pas dialogue, loi bi day jàll kay.
Loi bi jàll na. Bu fekkoon membre yu bees, d'autres membres, d'autres têtes di seen yi ñëw nañ, ñu ne diw de moo jiite seen yi.
Vraiment.
Yaa ngi comprendre?
Vraiment.
Maanaam ñu ne ñii mooy les dirigeants, mun nañ toog ak moom, mais Bamba Cissé, sa carrière sa carrière de contrôle électoral jeex na.
Vraiment.
Waaw, là c'est la tête de Bamba Cissé qui dérange, mais c'est pas le dialogue quoi.
Ah ouais.
Waaw.
Vraiment. Merci. Merci beaucoup, Cheikh. Alors, autre point.